As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Fahimni al-ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma. Tey jii di àllarba 3 fan ci weeru jumaadal uula ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci milaadiya ñi ngi ci atum 2024, 2024, daje 6 fan ci weeru novembre. Ñu fas yéene leeral ci wolof téere bi tudd ar risaala, muy téere boo xam ne bu am solo la, boo xam ne mag ñi yàgg nañ koo jàng, yàgg koo fonk. Muy téere boo xam ne mel na ni jullit ba bu ko jàngee te xam ko mën na ko doy lu bari ci mbirum diineem, mu mën koo doyloo. Téere bi nag ki ko taalif aw dàkkantam mooy Abu Muhammad, aw turam di Abdullahi Ibnu Abi Sayd. Moo cosaanoo ma nga dëkkoon ca fa ñuy wax Alxayrawaan ca Tuunus, fa la juddoo, fa la faatoo. Mu ngi feeñ jamono ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam atum 310, mooy 310, bàyyi koo fi 386, 366, 86 afwan. Bu dee ci atum tubaab mooy at li ñuy wax atum tubaab mooy atum miladiya 922 dafay jamono, bàyyi koo fi 996. Moom day mel ne kon dund na 76 at, 76 ans. Mooy koo xam ne ku jàmbaare la woon nag, ku yéeme woon te ragaloon Yàlla ndeysaan, niñ ko ci niñ ko niñ ñu ko net niñ ko nettalee. Ak njàmbaaram tax na sax ci jamonoom daan nañ ko Malikul Asqar, mooy Malik mu ndaw, ndax ak njàmbaaram ci wàllu xam-xam. Taalif na téere yu bari nag, ba ja gën a siiw di téere bi di ar-Risaala. Xëy na mbokk yi lii dañ ne woon nañ ko tàmbale xamle tuuti ci borom téere bi, ngir loola léeg-léeg dana sawarloo aji jàng ji nga xam ne mooy diglu insha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Téere bi nag da ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ngir roy ci alquran, ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam lettre yi mu daan bindulu ci wóor yi àddina yi, ci wóor yi, bismillahi rahmaani rahim yi daan na ko ci jiital, daan na wax ñu di ko ci jiital. Te it gis nañ ay xadis yoo xam ne day soññee ci wax ne seen mbir yi am solo na ngeen koy tàmbalee bismillah. Moo tax moom it téere bi moom it noonu la ko tàmbalee, ne ko gaa ñu baax ñu bari di ko faral di tàmbalee seeni téere. Ne bismillahi, ci turu Yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani kadi aji xéewal xéewal yu dijj ya, arrahimi kadi aji xéewal xéewal yu sew ya. Arrahmaan ñenn ñi dañ ko xéewale firee xéewal yu dijj ya, ñenn ñi di ko firee xéewal yu matale ya, di firee arrahimi xéewal yu jagle ya. Waaye li am solo rek mooy maanaam arrahmaani arrahimi, dañuy wax ne arrahmaani mooy xéewali àddina yi nga xam ne suñ borom ñëpp la ko maasale, ñi gëm ak ñi gëmut, nit ak jinneek bàyyi ma bàyyiwul dara. Arrahim nag li tax ñu koy firee xéewal yu ñu jagle mooy ñu ko gëmoon te di ko toppul rek la koy jagleel bu ëllëgee. Wasalla Yàlla na dolli teral allahu Yàlla ala sayidina ci sunub sang Muhammadin, turam moo di Muhammad, wa ala alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak saxaabaam, wa sallama tamu dolli ko wóolu. Yàlla na Yàlla def teraanga ak jàmm ci sunub sang te turam moo di Muhammad, te def ko ci ay ñooñam ak saxaabaam.
Ay ñooñam dañuy wax ne mooy waa këram ñoom bokkaloon ci Banu Haasim. Dañuy wax ne ñooñu ña ko ca gëmoon ñëpp bu ñuy lim ay ñooñam ca lañ leen di boole. Donte am na ñu wax ne ñooñ ñoom moom mooy bépp jullit bu gëm te ragal Yàlla ci ñooñam nga bokk. Ay saxaabaam nag mooy képp ko daje woon ak moom jamono te gëm ko tafaatu ñu ngëm nga. Waaw, donte murtadoon nga gannaaw ba nga laataa Yonent alayhi salaatu salaam di fi jóge nga tuubaat duggaat ci diine faatu ca ngëm nga rek ci saxaaba yi nga bokk. Donte nag borom xam-xam yi danañ wuute ci ki nga xam ne bi murtade bi muy duggaat ci diine Yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko na fi mu doog duggaat ci diine, ndax kooku ab saxaabi yi, loolu ak wuute am na ca. Xaala wax na Abu Muhammad, Abu Muhammad mooy aw dàkkantalam la, du ngir daraja du dara, da ko wax ngir loolu lañ ko daan dàkkantale naka jekk. Abdullahi aw turam moo di Abdullahi Ibnu Abi Saydin, di doomi ka ñuy wax Abu Sayd, Abi Sayd alxayaar ni kay ko jug xayrawaan. Radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, wa ardaahu te mu gërëm loo ko, Yàlla gërëm ko te gërëm loo ko. Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi lillaahi ñeel la Yàlla, alladi ma nga xam ne ibtada a sos na, amal na al insaana nit bi ni'matihi ci xéewalam. Mu ne maa ngi sant sunu borom mi nga xam ne moo ci ak mbaaxam ci ak xéewalam ci la amale doomu aadama, waaye du benn njëriñ loo xam ne amal doomu aadama amal na ko, déedéet, amul benn intérêt bu muy xaar ci doomu aadama. Daa amal doomu aadama nit ci ak mbaaxam rek, waaw, dafa amal nit ci ak mbaaxam rek. Wa sawwarahu te mu melal ko fil arxaami ci biirum ndeyam, wala ñu ne ca biir meen yi, wala ñu ne ci këmmukaayal ndeyam, yépp dinañ ko firee bi xikmatihi ci ak xereñam. Ku da xam ne ne suñ borom ni mu bindee doomu aadama lu yéeme la, ni mu bindee nit lu yéeme la, loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci toq mani yu ba nim doon jëmm, ndax bàyyi ko ci toq mani yu dem ci doon lu mu deret, dem ba doon aw yàpp woo xam ne dem ba am ay cër ba nam ca defee ak ruux, loolu lu yéeme la. Wa abrazahu te mu génne ko ci lëndamaayu biir ak xataayam, ila rifqihi jëme ko ci yaatuwaayu àddina ak feexaayam. Suñ borom bi moo génne doomu aadama ci biir bu lëndëm lool te xat te tàng, andi ko ci àddina mu yaatu mii lool te feex lool. Wa maa ak la nga xam ne yassarahu jàppandil na ko lahoo ñeel ko mbir tasxihi ci wërsëgam, ba noppi jàppandal ko lu ko jàppandi ci wërsëg, ndax wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, loolu waxama. Waaw, amul benn daaba bu ne ci kaw suuf lu dul ne suñ boroom moo gàdd wërsëgam. Wërsëg gi nag tollawuñ, ñii dañoo bari la, ñii néew le lool, ñii xaw a néew la, ñii digg doom le. Wërsëg mooy lépp loo xam ne doomu aadama jariñoo na ko mu jàll ci moom, xalaalun aw makruhun aw mumtani, moo xam lu dagan la, moo xam luñ sib la, moo xam lu araam la. Ndax alal moom li nga moom dañ ko tudde sa alal, waaye la cay sa wërsëg mooy la nga jëfandikoo. Waaw, waaye nit ki lépp lu mu jëfandikoo loolu wërsëgama. Wa allamahu te mu xamal ko maa loo xam ne lam yakun nekkutoon bu njëkk Yàlla da ko xam. Doomu aadama ba muy judd xamul dara, lu mu xam suñ boroom. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afida la'allakum tashkurun. Suñ boroom mu ñu génn suñ biir ndey yi xamuñu woon dara, defal ñu lu jàppandul ci ñu bañ mën a xam, muy ak dégg ko gis. Wa kaana nekk na te musta den fadlullaahi nga neeleel Yàlla aziman di aji màgg alayhi ci doomu aadama. Mu ne looloo tax mu ne ngëneelal Yàlla day lu màgg la ci doomu aadama. Wa nabbahahu te mu yee ko bi asaari sanaatihi ci jeexitu jëfam moom Yàlla. Suñ borom bi mu sàkkee doomu aadama digal ko ne ko jaamu te weetal ko bañ koo bokkaale ak dara, da ko wan ay yoon, ay kiimaan yoo xam ne moo war a tax loolu yomb ci moom lool. Ndax li tax ñu mën a wéetal suñu borom te gëm ko yu baree bari la, bokk na ci bindaa lim bind rek, mbindaa fon yi, asamaan si, suuf si yu bari. Afaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat, xoolal giléem ni ko Yàlla binde, wa ila samaa'i kayfa rufiat, wa ilal jibaali kayfa nusibat, wa ilal ardi kayfa sutixat. Yooyu day ay mbir yoo xam ne suñ borom te ci yaa doomu aadama ngir mu mën a wéetal sunu borom.
Wa a'dara te mu dongant, dongant mooy mu dagg aw lay, ilayhi ci moom, ala alsidatil mursalina, ci làmmiñu yonente yi. Suñ borom dafa bi mu ñu bindee ba noppi dañoo yabalal ay yonent ngir dagg suñu lay. Lawla arsalta ilayna rasulan fa nattabia ayatika. Suñ borom bu ñu yebalul woon ay yonent, kon bu ëllëgee bu ñu nambee mbugal ba nga gis ko ne ko ak ñoo waroon a yabalal ay yonente yoo xam ne ñoo ñu jàngal nan lañ lay jaamoo ba nga bëggee ñu jaamu la. Rusulan mubashirina wa munzirina li allaa yakuna linnaasi ala llahi xujja. Yobal naa ci yéen ay yonente yu leen di bégal ci àjjana te leen xupp ci sawara ngir bu ëllëgee ngeen bañ a am lay. Te loolu kenn mucc ci. Wa in min ummatin illa xalaa fiha nadir. Amul wenn xeet lu dul ne suñ borom yabalal na leen aji xuppe. Alxiirata ña di tànneef min xalqihi ci bindeef yi. Suñ borom xeet wu ne ña ca gën, ñam ca gënal, ñam ca gënal laay wax, ñoom la ca yebal. Fa hadaa mu jubal man ka nga xam ne wafaqahu tawfeexal na ko bi fadlihi ci ngëneelam. Suñ borom ci ak mbaaxam mooy xool ka ko neex mu jubal la. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Wa adallata mu réeral man ka nga xam ne xadalahu gàccaal na ko bi adlihi ci ak maandoom. Suñ borom ci ak maandoom mooy xool ka ko neex mu bàyyi la ngay ko réer. Loolu nag warta tax doomu aadama yi yàccaaral ne man suñ borom bu ko neexee jubal ma, bu ko neexee ma ñàkk jub. Kon xam ne suñ borom mooy maye te teewul nag ma ngay sabablu. Doomu aadama teewul nag war naa sabablu ci lu koy ci lu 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 ci ak mbaax. Wa yassara mu jàpp na al mu'minuuna jullit ña lil yusra ñeel yoonu àjjana. Suñ borom jullit ñim namm ci ñoom ñu dem àjjana moo leen jàppandal yoonu àjjana. Wa saraxata mu leeral suduruhum seeni xol li zikra ngir ñu dégg ay waare. Mën a leeral suñu dënn bañ mën a dégg ay waare. Fa aminu ñu gëm billaahi ci Yàlla naata xëy na ñu doy tudd ko bi alsinatihim ci seeni làmmiñ. Wa muxlisiina tey way sellal ko bi xulubihim ci seeni xol. Def leen ñu gëm gëm Yàlla goo xam ne lu ñuy tudd la ci aw làmmiñ ba noppi di ko fas ci ab xol, te mooy ngëm Yàlla, mooy tawxiid. Wa aamiliina te ñuy way jëfe bi maa ca la nga xam ne atatuhum dikkal na leen bi ci moom rusuluhu yonente yi wa kutub ak téere yi. Ba noppi def leen ñuy nit ñoo xam ne it dañuy nangoo jëfe li leen yonente yi andil ak li leen téere yi andil. Waaw, li leen yonente yi andil mooy li leen téere andil, ndax li leen yonente yi andil ci téere la nekk. Wa taallamu te ñuy sàkkoo xamlu maa la nga xam ne allamahum xamal na leen ko, te ñuy nangoo xam li leen yonente yi di xamal. Woo faxu te ñuy taxawlu indama fa nga xam ne xadda daytal na lahum ñeel leen, te ñuy nangoo yem fi leen Yàlla yemloo. Wastaxnaw te ñuy doyloo bi maa ca la nga xam ne axalla dagan na lahum ñeel leen, xammaa walif la nga xam ne xarama araamal na alayhim ci ñoom. Ba noppi def leen ñuy ñoo xam ne it dañuy doyloo li Yàlla daganal ci ñoom walif li ma araamal ci ñoom. Amma baad daal boo ma gannaaw ba ma sant Yàlla juntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, aanana Yàlla na dimbiluñu allahu Yàlla wa iyaaka ak yow ala riayati wadaihi ci sàmm ay dénkaaneem. Bim jeexalee sant Yàlla mu teg ci ne Yàlla Yàlla dimbali ma ak yow saa mbokk mi. Dañuy wax ne am na daa mbokkum sëriñ daaraam bu ñuy wax Mehras, te daan jàngal ay gone Alxuraan di leen tariloo. Moom ci boppam nag moo sàkku woon ci moom mu defal ko ab téere ngir bu gone yi wattoo Alxuraan mu man di leen ko jàngal, ñu koy yóbbuloo seen mbirum diine. Moom lay waxal naan ko Yàlla na Yàlla dimbali ma te dimbali la yow saa mbokk mi bañ mën a sàmm lim ñu dénk. Suma ak wattu la nga xam ne aw daana dénk nañu ko min saraihi ci aw yoonam, ak li nga xam ne moom lu ñu dénk ci yoonam wi bañ mën koo sàmm bu baax a baax. Mu ne ko fay naka yow day saalta ni laaj nga ma an aktuba ma bind la ka ñeel la jumlatan ab jumla muxtasaratan bu di buñ gàttal min waajibi umuru diyaanati ci wartee fi mbiri diine. Mu ne ko yow day dangaa wax ne naa bind benn jumla boo xam ne muxtasar lay doon, maanaam dana gàtt ci ay baat waaye dana ëmb ay maanaa yu baree bari te lépp bum génn mbirum diine.
Mimma ci loo xam ne tantixu dana ko tudd bi ci moom al alzinatu làmmiñ ya, wa taataxiduhu da koy fas alxulubu xol ya, wa taamaluhu te koy jëfe aljawaarihu cër ya. Mu ne loo xam ne aw làmmiñ du ko tudd, da koy tudd, ab xolit du ko fas, te loolu moo di tawxid, mooy gëm Yàlla, al iman. Ay cërit di ko jëfe, te loolu moo di fiq, mooy nit ñi jaamoo Yàlla. Te fiq ñaar rekk la, dañuy wax fiqhul ibadat ak fiqhul muamalat. Fiqhul ibadat mooy jaamu Yàlla sa diggante ak sa borom, mooy fiqhu lay jàng. Fiqhul muamalat nag mooy sa diggante ak nit ñi, lu mel ne diggante ak sa borom mooy lu mel ne julleek koor yi ci aju. Bu dee fiqhul muamalat nag mooy lu mel ne ki wàllu nikaax ak njaay ak denc yu mel noonu, miraas ak yooyu, fiqhul muamalat ci lay dugg. Loolu da ngaa bëgg nag, danga maa laaj ma bind benn jumla boo xam ne dana gàtt ci ay baat, dana ëmb ay maanaa yu baree bari, ci la aw làmmiñ di tudd, ab xol di ko fas, ay cër di ko jëfe. Wa maa ak la nga xam ne yettasilu dana jokku bil waajibi ci aji war min zalika ci loolee, min zalika sunna ci yooyee sunna, min mu akkadiha ci yuñ feddali, wa nawaafiliha ak naafila, wa raqaibiha ak yu ñu xemme mi, wa sayin ak dara min al aadaabi ci teggin min ha ci moom. Danga bëgg it ma jokk ci lenn ci sunna yuñ fedd lii, lu mel ne ki witar yu di ñaari xeet yi, yooyu bu ñu sunna yuñ fedd yooyu danañ ko ci jublu, ak yeneen nawaafil yi lu mel ne julli yoor yoor ak naafila yi ngay teg ci njëkk tisbaar ak gannaaw tisbaar ak njëkk tàkkusaan, ak yi ñuy xemmeem li nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko xemmeem loo aw xeetam, lu mel ne ki ñaar rakkaat, ñaar rakkay fajar. Yonent sallallahu alayhi wasallam da koo xemmeem loo aw xeet, ndax dana rakkaatal fajr xayrun min ad-dunya wa ma fiha, ñaar rakkay fajar moo gën àddina ak li ci biiram dem am na njariñ. Ak lenn ci ay teggin ci teggini diine, lu mel ne boo demee ci mujju risaala bari na yu mu ci indi lool. Wa jumalin ak jumla min usulil fiqhi ci cosaani fiqi, wa fununihi ak bànqaasam, ak ci masala yu mag yi nga xam ne ci la masala yu ak yee ci bànqaasoo yooyu da nga bëgg ma indi ko ca. Mooy usulul fiqhi da ci jublu ci usulul fiqhi, waaye li mu jublu mooy masala yu mag yi, wa fununi ak i bànqaas ak masala yooyu ci bànqaasoo yooyu da nga bëgg ma indi ko ci téere bi, gën ko ca leeral. Xalaa mashabil imaam Malik, te loolu lépp it da ngaa bëgg ma sukkandikoo ko ci ngirum imaam Malik, mooy njàngalem imaam Malik. Imaam Malik mi nga xam ne boo xoolee Ibnu Anas kay doomi Anas rahimahullahu taala, Yàlla na Yàlla yërëm ko, wa tariqatihi aw aku yoonam. Masab ak tarixa nag wax yi bari na ci, am na ñu ne masab mooy tarixa rek, waaw, dañ ñu wax ne masab nag mooy lañ ko laajoon, lañ ko laajee dara lam ca tontu woon, loolu la ñuy jàpp ne mooy masabam. Bu dee tarixata nag mooy lam nekkoon, mooy la nga xam ne moom ca la nekkoon te sax ca. Waaye nag foofa nag li ma ci leeral tuuti rek mooy demel ne masab dañuy wax ne mooy masa borom xam-xam yi la ñu wuute, kenn ku ne la nga ca jàpp looy mooy sa masab, waaye la nga xam ne ñu wuute wuñ ci moom, lu mel ne waru julleek yu mel noonu moom, loolu moom ñëpp a ci am. Waaye nag masala ya nga xam dañ ca wuute, kenn ku ne la nga ca jàpp loolu la ñuy wax ne loolu mooy sa masab. Boo xoolee masab Maalik sax ba li ëpp ci suñu soowu bi sax day mel ne moom lañ jàpp ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi nag, sëriñ bi moom la ñu toppaloo woon, waaw. Ba àggoon ci ne boo ma gisee may def lu wuuteeg la ngeen gis ca téere bi Maalik yu wér ya, na ngeen ko bàyyi, na ngeen te dem topp, te ngeen topp te dem toppi ca loolee. Man li ma ci indi lépp ci laa ko fas yéene sukkandikoo ci masab imaam Malik. Maxamaa ànd ak la nga xam ne saxala yombal na sabila ma yoonu la nga xam ne askala lënt na min zalika ci loolee, min tafsiri raasixina ci firi way sax ñi ci xam-xam, wa bayaanil mutafaqihina ak leeral lu way dégg ñu fiq. Da nga bëgg it boroom xam-xam yi li nga xam ne dañ tafsirkatu alxuraan yu mag yi lañ firi woon te mu desee leer ci wàllu, te mu aju ci wàllu xam-xam it, da ngaa bëgg moom it ma indi ko ci leeral ko ci ba mu gën a leer. Ak boroom xam-xam yu fiq yi li nga xam ne leeraloon nañ ko it, da ngaa bëgg moom it ma leeralaat ko ba mu gën a leer. Li maa ngir la nga xam ne raxib te xemmeem nga fii ci moom min taalimi saalika ci xamal loolee lil wildaani ñeel gone yi, kama tuallimuhum comme ni nga leen xamale uruful quraani xarafi alquraan yi. Bu ko defee nga mën koo jàngal gone yi ñu xam ko comme ni nga leen xamale xarafi alquraan yi. Li yasbiqa ngir mu jiitu ilaa xulubihim jëm ci seeni xol min fahmi dégg diinillaahi ci dégg diine Yàlla ji wa saraihi aku yoonam, ndax bu ko defee seeni xol dégg diine man cee jiitu.
Maa loo xam ne turjaa def na yaakaar lahum ñeel leen barakatuhu barke, bu ko defee ndax ñu mën a yaakaar ci ñoom barke. Wa tuxmadu te def sant lahum ñeel leen aaxibatuhu ak mujjam, bu ko defee ñu mën a am mujj ko rafet gu ñuy sant te mooy àjjana. Mu ne ko fa ajabtu ko wuyu naa la ilaa dalika jëm ci loolee li maa ngir la nga xam ne rajawtuhoo yaakaaral naa ko li naf see ñeel sama bopp wala ka ak ñeel la. Min sawaab man ci yoolub ka nga xam ne àllama xamle na diine laahi diine Yàlla aw daa wala mu woote ilayhi jëm ci xamle ko. Mu ne ko maa ngi lay wuyu ca loolee ngir yaakaaral ci sama bopp tiyaaba ak yaakaaral la ko ci, ndax képp ku jàngale diine wala mu woote jëm ci jàngale ko tiyaaba yu rëy rëy ñeel ko ca. Mu ne maalam xamal ne anna xayral xulubi naka ngën ji xol aw aaha mooy gën jaa wattu seen lil xayri ñeel aw yiw. Waar jël xulubi gën jaa yaakaari xol yi lil xayri ñeel aw yiw maa mooy xol ba nga xam ne lam yasbux jiituwul asarru mooy Yàlla ilayhi ci moom. Man xol yi bi ci gën mooy xol bi ci gën a mën a wattu lu baax. Xol biñ gën a yaakaare lu baax it mooy xol ba nga xam ne mooy Yàlla jiituwu ci, te mooy xolub gone. Ndax gone li tax xam def xam-xam ci moom du jafe mooy moo yëgul Yàlla ba ay bakkaar di ko sonal, te xam-xam mooy Yàlla day loo xam ne day fekk loo leeru xam-xam. Moo tax xol bi nga xam ne ci la gën a jàpp ne ñu dugal ci xam-xam mooy xol bi nga xam ne mooy Yàlla jiituwul ja, te loolu mooy xolub gone. Wala maa gën jaayee la nga xam ne on sonne na bi ci coomam annaasiuuna way laabiire ña war a xibata war a xemmem fi ajrihi ci ab yoolam arraxibuuna way xemmem ña. Isaalul xayri mooy egg la xam-xam ilaa xulubi awlaadil muminina jëm ci xoli doomi jullit ñi li yar sax ngir mu sax fiiha ci moom. Nee na kuy sonn la nga war a gën a sonne, kuy xemmeem la nga war a gën a xemmeem mooy nga fexe jàngal doomi jullit ña xam-xam ngir li yar sax fiiha ngir mu mën a teel a sax ci ñoom. Wa tanbiihuhum ta nga yee leen ala maalimi diyaanati ci xam-xami diine yi, ududu sariya ak daytali sariya yi mooy fi nga xam ne fi la ñu sariya yam loo li yoraadu ngir bu dee fi tàggat leen alayha ci moom, bu ko defee ndax ñu mën caa teel a tàggatu lool. Wama ak la nga xam ne alayhim war na leen an taataqidahu ñu fas ko mina diine ci diine xulum seen ak li ñu war a fas ci seen xol ci diine te mooy ngëm Yàlla mooy tawxiid. Wa taamalu tey jëfe bi ci moom jawaarihum ak seeni cër ak li nga xam ne moom la ñu war a jëfe ci seeni cër. Fa innahu naka moom ruwee nettaleef na ne anna taalima sigaari naka jàngal gone li kitaabillaahi ñeel téereb Yàlla bi yut fi u dara fay xadabullaahi merum Yàlla, ndax dañuy wax ne jàngal gone alxuraan dana fay merum Yàlla. Gone sax xëy na defut lu ko Yàlla di mere, waaye mer mu Yàlla mere woon nit ñi wala mer mu Yàlla mere woon ka koy jàngal wala ay way juram, yóbbu gën yóbbu seen doom di ko jàngal Alxuraan dana tax suñ borom fay mer moom yi, loolu dana fay merum suñ borom moom yi. Waa na taalimu fay naka xamle dara fi saxara ci ndaw ka naq si ni ki rëdd ni ki boyaare fil xajar ciw doj. Dañoo wax ne xamle dara ci ndaw, dañoo wax ne dañ koy misaal ne ni mu amee njariñ mi nga mel ne fekk dër bu tooy nga bind ca, nga xam ne loolu nam cay naqari din nam cay saxa, jàngale ci ndaw noonu lay mel. Waykat boo waxoon sëñ bi andi ko jën aju mu ne araana anza ma taallamtu fil kibar walastu binaasin ma taallamtu fi sixar. Gis naa ne li ma jàngoon ci bi may doon mag daal fàtte gi na ma yomb lool, waaye la ma jàngoon ci sama li ma jàngoon ci mag fàtte gi dama yomb, waaye la ma jàngoon ci ndaw daal fàtte gi yomb ma. Waaw, walaw fulixal xalbul muallamu fi siba la ulfiya fiihi ka naqti fil xajar. Xam naa dañuy tënk foofu bind bi rek insha allah ba beneen àllarba insha allah. Jërë ngeen jëf. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.